Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Déjà question bi nga ma posé sax, xaaral tooñ la, du question, parce que ki ne ñëw na xew Amady, loolu du événement, parce que Amady sama frère la, te du dara, fekk nañ jàmm, am nañ doom. Ndeyaa tamit sama xarit, di sama lépp, bu xewlee damay ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu rek moom fi indi, muy ma ñëw. Kontaan nañ ñëw di tey ko Waly, muy sotti ci def ci, ndax ku ne Amady na Waly, kër Amady warul mun a ñàkk Waly, lii day yoon.
Alors Kiné, wax nga ko léegi, tey li nga xamante ne def nga ko mooy ñëw bi lu war la sa diggante ak Amady Badiane, waaye tamit ak ki nga xamante ne moom moo di soxnaam. Alors ngeen sëyoon, amoon doom, ma bëggoon xam tey ban relation tamit ngeen sekk après bi nga xamante ni nag am nga ak moom doom, am na jabar, yow tamit am nga jëkkër, ban relation ngeen sekk à part loolu?
Xam nga, déjà loolu du question. Kiné, ban relation nga mag Amady? Amady am na jabar, Kiné am na jëkkër, yooyu yëpp ay détails la. Li ëpp solo mooy jàmm gi sekk.
Ah, maa dégg dëgg si.
Comprendre.
Tey laa dégg dëgg.
Amul lenn loo xam ne lu ñaaw la ci ñun ba nu war di mun di toog ku ne di xaar sa morom ci lenn wala ci lenn. Bu ñu xoolee ci Mouhamed rek, lépp day rafet. Kon man ak Amady warul am soriante ba, parce que doom moo ne ci diggante.
Ñu bëri dañu jàpp que ni bu divorce amee, guerre lay doon.
Waaw, loolu ñoomi neen la, mais ñun ñi nekk ci jàmm ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw, bi laa dëgg la.
Soo doon def témoignage ci Amady, lan lay doon?
Nit ku baax la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Des fois damay gis sa yu bari, mais wax dëgg Yàlla, ku dégg sa bàmmeel, nit ku baax la, nit ku am ful la, ku yem ci place am moom tamit, ndeysaan, ku baax la, wallaahi, barke Sëñ Tuubaa.
Da nga gis yu bari mooy lan?
Yu bari kon la parce que genre yi rek dañ lay jël di la poser question yoo xam ne dugal la ci safar goo xam doo xam fan lay teeree. Kontaan naa ci yéen, jërëjëf.
Wax leen dina ma boole ak yéen.
Maag yow démb la.
Ma ni ko.
Yàqoo sa bopp. Doxuloo ba say desal xar.
Dama ni.
Ku sa yaay mënoon yaayam, doom ji yaa ko mën. Expliqué.
Day nit ku baax. Li nga def nii esprit grandeur la.
Léegi nga ma koy wax fii.
Te li nga def nii neex na ma neex goo xamante ni mënuma la koo wax.
Dëgg la.
Yàlla na la saa borom dolli jàmm nag, ndax li nga def nii, ku maanaam ku borom xol bu bon munu ko. Ku iñaan munu ko.
Ma kenn man da yow rek laay topp.
Ku yëgul nit munu ko.
Maa ngi koy defalaat sa numéro dégg nga.
Waaw, jeex na, waaw, mooy boobu rek.
Waaw.
Man yow rek laay topp.
Jeex na.
Mais code la, code ah.
Waaye ala fekk nee na code la.
Par code la.
Kiné.
Par code la rek.
Kiné.
Jàngoo waaye maa ngi jàppale.
Mot sa waru laa laaj de.
Déedéet, waroo maa laaj sa bëri ma.
Kiné nekk si jàmm.
Ma ni ko yow.
Yow ba ngay baax démb la. Teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Jigéenu fiyee ñaa bongo gi.
Ma ni ko bi ngay ànd ak suma mag aji faatu, loolu dafa yàgg.
Di jigéenu fiyee ñaa bongo.
Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la.
Dëgg la de.
Yàqu ñaay tali.
Ku ko def kooku la bëgg.
Musul yàq dara Dakar. Teel a kay guddee wàcc. Ba muy ne bërëb. Ba muy ne bërëb ci lang yi kenn newul bërëb. Loolu démb la. Mbokk yaay Ayda Njaay doom Bara Njaay sa baay. Jigéenu fiyee ñaa gi.
Kiné indi, ndax dama lay fekk sàmm indi.
Ana Kiné Gueye?
Waaye mënoon naa sëy Amady.
Xaaral, dina ma boole ak yéen ñëpp.
Xew bi am te du ñëw.
Waaw, bu ko neexoon.
Moom.
Ne ñëpp def lu baax.
Mooy
Bu ko neexoon def loolu mooy bàjjen de.
Ndax jigéenu tubaarkàlla Amady.
Barke Sëñ Saliou Mbacké.
Bu ngeen ma mayee ma ñëw, Yàlla bu ngeen gaañu. Ku ma ci mayee ma ñëw, Yàlla nga gaañu.
Cheikh Mbacke, jërëjëf.
Kii kër bi ko Amady takk, maa yor xew bi. Muy sama jigéen di sama xarit, ñu yàgg lool.
Ko tëgg.
Yaa ko tëgg. Kii maa ngi moom benn nit ñoo ko bokkoon, yaayam bëgg ba ni mu ñibbee àjjana. Keroog bi mu njëkkee dem di tukki siin la njëkk dem, xaw ma Japon. Lu ma fekke laay wax. Nañ ma bàyyi xel, dama li ma fekkee bari.
Dëgg la lu
Waaye dama la ko bi ko Amady takk, maa yor xew bi. Ba tey ji Yàlla def may ko beneen dëkk. Bu ko neexoon du ñëw. Su ko neexoon day toog. Su ko neexoon day toog, waaye ki ne
am na.
Da ngaa baax, da ngaa
Amady ni mu lebale wàll lu baax. Barke Serigne Touba, ni mu marqué waate empreinte bi, yow noonu nga defaat tey. Bu la neexoon nga sol xartum ñëw wala val Suisse.
Du ko def VIP la.
Waaye xoolal li nga sol. Yow lañu dénk ku baax.
Naka jëkk dafa Xel xamul loolu.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Girif.
Dama ne Dama ne damaa bëgg ne nit ñi déglu.
Tout le monde.
Xamul loolu.
Police ba fekk la bëgg. Kii mooy bàjjanu liir bi.
Waaw.
Kii mooy jigéenu Amady.
Dëgg la.
C'est parce que dañ doon sëy, duñu ay noonu. Tey jii tubarkalla, Yàlla moo ko boole ak Amady. Yaay ma benn tubarkalla.
Lu mu def yomb.
Bisimilah Kiné.